وخدمة المجتمع والبيئة التي يعيش فيه، والتعرف على الأقارب وصلة الأرحام، بدلا من صرفها فيما لا ينفعكم في دينكم أو دنياكم. وينبغي للشباب في هذه الأوقات أن يختاروا الرفقة الصالحة التي تعينهم على طاعة الله، وأن يتجنبوا رفق. يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة. فكثير من الشباب بعد الإجازة ينحرف سلوكهم بسبب رفقاء السوء. ابتعد أيها الشاب عن هؤلاء الذين يضيعون أوقاتهم، وعليك أن تستثمر هذا الوقت وأنت في قوة الشباب وفي صحة الذهن وعافية البدن وكثرة الفراغ. استثمرها في العبادة في العلم والعبادة وصلة الرحم وزيارة المرضى ومساعدة الضعفاء والمحتاجين والتدرب على المهن التي يحتاج إليها المجتمع والبيئة الاقتصادية. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñoo ngi dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tuubal Borom bi, di sàkku njëggalam, di ko ñaan mu saxal nu ci njubam gi. Di leen ndokkeel itam ci xew-xew bu màgg bi ñu génn, te mooy Tabaski gi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul nu te may nu nu fekkewaat ko at yu bari te ànd ak wér, te xéewal yi dolliku, te njub gi dolliku. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dénkee sunu bopp ak ragal Yàlla, ñoo ngi leen koy dénk, di ñaan Borom bi mu bañ noo boole ci ñi nga xam ne dañuy dund gi dañuy sànk seen àdduna. Mu mel ni tey tomb bi ñu bëgg a waxtaane moo di ne réew mi ak réew yu bari sax dañuy dëgmal li ñuy wax vacances, te loolu mooy ndaw ñi nga xam ne ñépp wax nañ ne ñoo ëpp ci sunu réew ñi ciy jàng, waxtu woowu dañuy bër, dootuñu jàng. Mbokk yi nag, loolu li muy tekki mooy waxtu woo xam ne dafa widd, ay weer yoo xam ne dañ laa bàyyi ci sa sago, li la tënkoon te mooy njàng mi tënkatu la. Waaye nag mbokk yi, vacances buñ koy wax itam, nañu xam ne ci dund gi la bokk de, dañ koy limaale. Boo ko sànkee, sànk nga sa dund. Moo tax ñu ne waxtu benn mu jariñ la walla mu lor la. Moo tax nag ab jullit dëgg-dëgg day war fexe ba waxtu yam yépp mu di ko jariñoo, mu di ko jariñoo, ndax waxtu mooy dund gi, te mooy li ngay baye la ngay góob àllaaxira. Kon nit ki na góorgóorlu bu baax, farlu ba waxtoom mu di ko ni muy xalaate sakkanal alalam ba man ban caa jariñu, nay sakkanal waxtoom di ko def ci lu am njariñ, ba mu jariñ ko tey ci àdduna ak àllaaxira, jariñ ko. Kon ndaw ñi, ñi ngi dëgmal vacances. Ñàkkul ne am na ci ñoo xam ne seen diine dese naa mat, nañ ko jeexal ci lu mel noonu, fexe xam seen diine balaa vacances bee jeex. Ku ci ferutoon ijji nga fere ijji, ku ci xamutoon say farata nga xam ko. Waaye itam góorgóorlu ci tàggat sa bopp ci jaamu Yàlla, di tudd Yàlla, jàng alxuraan ak xasaayit, di teewee jotaay xam-xam yi, fexe itam ba lu mu néew néew nga jël ay bind yoo xam ne ci sa diine la lay doon. Ñi nga xam ne itam ay ndaw lañ, nañu góorgóorlu tàggat seen bopp ci ay métier yu leen di amal njëriñ ci seen àdduna. Nañ góorgóorlu itam ci vacances bi, été bi ak milieu bi ñu nekk, bu laajee setal, bu laajee ay tabax yu ñuy ànd.
quartier ak seeni gox. Loolu lépp nañu fexe ba yëg nit ñi yëg ne ndaw ñi ñu am njariñ lañ ci milieu bi ñu nekk. Na ko waa mbedd mi yëg, na ko waa quartier bi yëg, na ko waa dëkk bi yëg ne ndaw ñi dañoo nekk ci vacances, moo tax fenn taqatut, moo tax gis nañu ne lépp loo xam ne fu ñu war a bay la, bu nawet bi ñëwee ña ngi koy bay, waaye lépp loo xam ne itam fu ñu war a setal la, ña ngi koy setal. Nañu fexe ba nit ñi yëg ne daal ndaw ñi ñu ngi ci vacances, waaye la jëluñ ñu ci mbedd yi, waaye ñi ngi nuy jariñ ci quartier bi ak ci gox bi. Waaye nag bokk yi, ginnaaw waajur yi, nañu xam ne ñi ëpp ci njaboot yi léegi amuñ jotug di dem ci seeni mbokk. Moo tax xam gi ñu war a xam seeni bokk di des. Nañu profité ci vacances bi ba kuy seeni mbokk ñu mën koo seeti, xamanteeg ñoom ba bokk ga ñu mën koo dëgëral. Léegi nag aw lay jeex na, jàng lañ doon wax, jàng mi tëj na. Nañu fexe ba ku ñu war a fexe ba yóbbu ko fa ba mu xamanteeg moom ci ay bokkam, nañ ko fa yóbbu. Ndax jokk bokk dafa bokk ci mbir yi, Yàlla daf koy laaj bu ëllëgee. Loolu moo gën ñu bàyyi leen rek ci mbedd mi ñuy nekk ci loo xam ne du leen amal njëriñ àdduna, du leen amal njëriñ yi àllaaxira. Waaye xel sax mooy na ngay seet ñi nañu xool bu baax ndal ci vacances bi. Nañ doon ñoo xam ne ñu leen di dimbale ci jaamu Yàlla la, ñu leen di dimbale ci lu baax la. Nañ moytu àndandoo safaan bi. Bu ko defee ñu moytu barab yi nga xam ne barabu fowukaay la, moytu itam géej gi ak yemu àndal, te gis nañu ci at mii li géej gi def ci xale yi. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa nee na ndaw bu ca tollee, lu dul ak jub rek ak xam-xam bu mu doon yitteem, lu dul ak jub ak xam-xam bu mu doon yitteem, na fexe jàng leçon boo xam ne wala matière boo xam ne da caa yëg ne da cee faible, na fexe balaa vacances bee jeex mu yëg ne dëgër na ci. Waaye nag na moytu jotaay yi nga xam ne nit yi safaan ñoo fay nekk te mën la laa dugal ci safaan. Mbokk yi, xanaa seetluwuñ ne lu baree bari ci xale yi su vacances jeexee da nga gis ne am na ci ñooñ seeni jikko soppeeku na, te la ko def mooy ña ñuy àndal, te muy ñoo xam ne duñu ñu ñu war a àndal. Kon yow waxambaane bi, fexeel ba fonk sa waxtu, ndax nag tey yaa ngi ci digg doole, waaye doole ji nag luñ la abal rek la. Xanaa gisoo ñi la mag, xanaa gisoo waajur yeeg maam yi ni ñu néewu doole léegi, xamal ne yow it foofu nga jëm de. Sa xel mi ngi toll ci mën a ga wattu lu bari. Xoolal sa maam yi, li ñu xamoon lépp fàtte nañ ko, yow it foofu nga jëm de. Gisoo kàttan gi nga am booy dox di wane ne man ko am kàttan la, nga xool gis tam meneen koo xam ne aw yat lay doxee, foofu nga jëm de. Bu xamal ne yow it foofu nga jëm, bu feeg diir bu gàtt rek noonu ngay mujj mel. Ni nga ñàkkee jot, ni nga amee jot nii, léegi tey dootoo ko am, léegi tey dootoo am, ndax léeg-léeg léegi tey njaboot wër la, dépense war la, li war sa waajur yi tey léegi ñu war la. Kon nag bi ngay féex yooyu yépp nga am ko, bu ko def ci caaxaan mukk, bul nangu ku la ko def la ci caaxaan. Na nga ko def ci jaamu Yàlla, na nga ko def ci wut xam-xam, jokk bokk gi, di seeti ñi feebar, Ñi néew doole nga di leen dimbale, fexe itam ba am métier mu dëgër moo xam ne bu soxla ñëwee nga mën ko caa faj. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu dénk ndaw ñi. Mbokk yi, nañu fexe ba sunu njaboot, lu ñu man ñu dimbale leen ci ñu jariñoo seen waxtu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, su ëllëgee Yàlla day taxawal nit ki, te bokk na ci lim koy laaj mooy waxtoom fu mu ko defoon. Waxtoom ana foo ko defoon, sa waxtu foo ko defoon, ci loo ko defoon, sa dund gi ci loo ko defoon. Te loolu bu yomal xiyaamee, balaa nit a jëm fenn, loolu bokk na ci yiñ koy laaj. Waaye itam des na ko laaj nag ak ndawam ci lan la ko jeexaloon. Door ko laaj alalam fu mu ko jële woon ak fu mu ko def. Waaye danañ laaj itam boroom xam-xam bi li mu xam ana lum ci jëf. Kon mbokk yi, nañu xam ne dund gi dafa gàtt lool. Moo tax balaa moo jàll nañ ci profité def ci lu am njëriñ fii ak fan jëm. Moo tax am koo xam am yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waaraate di wax ne nit na góorgóorlu ci juróom balaa juróom a ñëw. Ni ñu ko doon junjee sànq, am na juróom yoo xam ne nit war na cee góorgóorlu balaa juróom yi ci des di ko topp. Mooy waxambaane gi nga doon ak màggata ci topp, wér gi nga am feebar moo ciy topp, koom-koom bi nga am ak ñàkk moo ciy topp, féex gi nga féex soxla moo ciy topp. Waaye nag loolu lépp nag, dund gi nga xam ne ci loolu lépp ci loolu la nekk, xamal ne dee moo ciy topp. Kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu saxal nu ci njubam, saxal nu ci jaamu Yàlla, sunu waxtu ñu bañ koo sànq, sunuy ndawit sunu borom tàggat leen, jëme leen ci loo xam ne dana am njariñ ci seen dund àdduna ak alaxira. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi ñaanal borom bi, sunu borom ci sunu borom subhanahu wa taala, sunuy kilifa yi diine, Yàlla sàmm leen te aar leen. Sëriñ Muntaxa, Yàlla may ko fanu gudd lool te ànd ak wér, moo kilifa yi diine yi ne ci réew mi yépp, ba kenn ku ci nekk li nga mébét def ci diine ji nga def ko yàgg ñi ngi ko àndal ñëpp. Waaye Yàlla sàmm sunu réew, naat def ci naataange, saxal nu ci ak njub, dolli wërsëg wi, xéewal yi bu baax a baax. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ittaqu llaha wa xaafidu ala awqaatikum wa awqaati gayrikum min al ahli, wajcalu acmaal alxayri bacda mamaatikum. Fa an Abdillahi ibni Bishr radiyallahu anhu anna acraabiyan qaala: ya rasul Allah, man xayru nnaas? Qaal: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Macshara almuslimin, inna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam callamana anna almar'a mawqufun bayna yaday rabbihi lissu'aali an waqtihi wa an cumrihi. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tazulu qadama cabdin yawma alqiyaamati xatta yus'al an cumrihi fiima afnaa, wa an shabaabihi fiima ablaa, wa maalihi min ayna iktasaba, wa fiima anfaqa, wa an cilmihi maada camila bih. Wal cumru mahma taala qasir, wa qad amara rasulu bi iqtinaamihi qabla fawaatihi. Fa an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li rajulin wa huwa ya'izuhu: igtanim xamsan qabla xams, shabaabaka qabla haramik, wa sixxataka qabla saqamik, wa ginaaka qabla faqrik, wa faraaxaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mawtik. Waj'al jamiica umri lillahi wa li rasulihi wa azim jaahi, mudda xayaati daata tuulin wa sa'a, yaa gayra muxnin qad wahabta tawsi'a. Rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma waffiqna lil istifaadati min awqaatina waj'alha aamiratan bi dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
اللهم وفقنا لاستثمارها فيما يرضيك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.